Bismillahi rahmaani rahim. Laaj bi jëm ci taswir, photo wala estati, ay nataal ak yu ni mel, lu ciy àtteb sharia. Li ñuy njëkk leeral mooy, mbokk yi, nañ bokk xam ne bu ñu waxee suura muy photo comme ni ñu ko xamee ca jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu waxaan suura lam daan tekki bokkul ak photo yi ñu xam. Ndax photo yi nga xam ne ab lumière booy sànni ab flash mu capté jëmm ji, man la ko defal ci benn kayit nga man ko fa xool, wala mu man la ko wan ci ab écran ak yu mel noonu. Loolu ñëpp xam nañ ne amul woon, xewul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jamonoy saxaaba yeeg taabi'iin yi, ba ci jamonoy boroom xam-xam yu mag yi ŋànk ngir yi. Photo bi mu xewee yàggul. Kon boo gisee baatu suura ñu koy indil ab àtte ca waxi boroom xam-xam yu yàgg yooya, rawatina ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bul ko firee mukk photo yi ñu xam tey. Dangay seet ca jamono jooja suura lan la daan tekki, nga xam ne àtte ba ca loola la jëm. Ndax mbir mi na mu tuddoon démb, bu tur wi soppeekoo tey du soppi dara cib àtteem. La daganoon tey mu am beneen tur, tur wu mu mën di am tey du tax mu xaraam, day continuer dagan rek. Comme li xaraamoon bu jamono doxee bañ wutal ko beneen turit, tur wi du tax mu dagan, day continuer di xaraam rek. Loolu nag bari na ci luxa arabiya, am na ci yeneen làng muy baat yi soppeeku ci jamono yi. Xam ngeen ne ku jàng alquranul karim ca suratu Yusuf da nga fekk borom bi di wax ne wa jaat sayaaratun fa arsalu waaridahum. Sayaara ci suñ arab yi tey yi mooy firi oto. Kuy jàng arab koo laaj sayaara lu muy firi mooy la oto. Waaye ndax jamono yi alquran di wàcc fekkoon na oto am? Déedéet. Rawatina la ko jiitu muy jamono yi yonente Yàlla Yusuf ak Yaquba alayhim assalaam. Sikk amul ne booba sayaara lam daan firi mooy am njëgg, mbooloo mu ànd di dox wala ñu war seeni gëléem, war seeni fas di tukki. Tey nag laneen lay firi. Loolu moo dal baatu suura ci jamono yonent sallallahu alayhi wasallam ak baatu suura ci xadis yi mu rot. La suura daan tekki mooy nit jël aw xeer yett ko ba defar benn jëmmu. Mën naa doon jëmmi nit wala jëmmi beneen xayawaan lu mel ni aw nag wala am muus wala njanaaw, am picc ak ginaar ak yu ni mel. Mën naa doon it jëmmi benn mbir rek boo xam ne jamaat la, comme mu defar lu mel ni ab oto wala fetal wala kuddu wala ak garab. Noonu ñu ko daan defaree ci yett ko ci dojit, kazalika daanañ jël ban tabax ko, wala ñu jël ay bant wala yeneen jumtukaay fexe ba defar ko. Loolu moo doonoon suura. Loolu nag buñ ko xamee bam leer, ci la ñuy xam dëgg-dëgg àtteb photo yii ñu miin suñ jamonoy tey ak àttey loola ñu daan tuddee photo ci jamono jooja. Bu dee suura nga xam ne mooy photo bii nga xam tey, ñu toxal jëmm ji wan la ko nga mën koo xool faneen ci écran bi wala ci beneen carton wala faneen, ba ci yi génn ci télé yeeg vidéo yeeg cinéma yeeg yépp ci biir lay dugg. Loolu pour nga xam dagan na wala xaraam na, xoolal li ñuy photo lan la. Lépp lu xaraama xool, loo xam ne awra la masalan, photo ko xaraam na. Lépp loo xam ne xool ko daganul rek du dagan di ko photo, ñeneen di ko xool ñu ko wërta xool. Waaye lépp lu dagana xool nag, photo ko dara nekkut ci. Lii mooy li wér. Amma yooyu ñuy yett ci bant yi wala ci doj yi wala ñu liggéey ko ci ay weñ wala kawsu wala ay sagar, nuñ ko defaree ba mu nekk jëmm ju mën a taxaw nga teg ci naaj wi mu mën a am ker, am takk ndeer. Waaw, loola nag yooye ñaari xaaj la. Yenn yi mooy yi am roox, moo xam nit la wala leneen luy dund lu am ak roox. Yooye moom mooy yi xaraam, mooy yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xaraamal, wattandikuloo ko aw xeetam.
Wax ne def gi niru niru lu bindub Yàlla la. Ëllëg bokk na ci ni Yàlla mbugalee ka ko daan def bu ko jéggulul, ne ko na ko defal roox, te ku ne xam ne ne bu baax dana ca lott. Loolu waxi mbugal lay doon rek. Kon di yett ka defar lépp loo xam ne boroom ak rooxu la nga jëmmal ko, loolu sharia da koy tere, ndax buntu la jëmee ci jaamu xërëm, buntu la jëmee ci bokkaale. Bu fekkee nag boroom rooxu googu du luñ yett, waaye lu ñu rëdd la, peinture wala rëddukaay bu mu doon la nit jël dessin ko ci ab miir wala ci biire yooyu it, doonte am na ci boroom xam-xam yi ñu wax ne xaraamut ndax du jëmm ju mën a taxaw, waaye la gën a wóor daal mooy wat ndiko ko moom mooy li gën, di ko wat ndiko mooy li gën. Mu des yi nga xam ne nag ñoom amuñu roox, yi amul ak roox yooyu la chaque ci ne dessin ko rëdd ko dara nekkut ca, yett ko mu doon jëmm ju taxawit, lu mel ni nga yett defar benn gaal wala benn gënn wala ak yu mel noonu, yooyu it li wóor comme du borom ak rooxu dara nekkut ca, doonut lu aay. Mu des borom roox yi njëkkoon a wax, nga xam ne nee nañ yett ko wala defar ko ci kaw soog noo ko defaree ba mu mën a am jëmm ju mën a taxaw, loola lu xaraam la. Yenn ci borom xam-xam yi dañ cee settee génnee ci foowukaay yi xale yi di fooye, ndax dañuy wax ne la waral xaraamal ga mooy wat ndiku di ko màggal aka jaamu ba mu yóbbee ci bokkaale, te ku ne xam ne ne foowukaay moom foowukaay la, sore naag doon lu ñuy jaamu mukk. Moo tax am na ci borom xam-xam yi ñu ci génnee kon foowukaay yooyu ne dara nekkut ci. Ànd ak li gën a wóor daal mooy di wat ndiku defar jëmm yooyu nga xam ne dañoo am roox, jëmmi nit wala jëmmi leneen, tabax ko wala noo ko mën di liggéeyee rek, wat ndiku ko jënd, wat ndiku di ko jaay, wat ndiku sax muy nekk sa kër. Jullit bu ne war na koo bàyyi xel bu baax a baax. Kon yaakaar naa ne àtteeb suura, lan mooy suura lañ war a njëkk xam, comme niñ ko waxee, boo ko xamee rek da nga xam àtte bu jub bi te njuumte du ci am incha allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.